Salaamaaleykum mbokki Sénégal, nuyu nañ leen, siyaare leen bu baax, di leen ñaanal Yàlla te di sàkku seen ñaan bu baax. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification bi, nga xam ne vidéo bu ñu dugal nga mën ko gis ci saa si. Sénégal, docteur Aloyse Waly Diouf bi nekkoon directeur du cabinet ministère de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, moom nag dal dina démissionné ci poste boobu. Li waral démission bi nag, nee na dafa am liggéey yu bari yi nga xamante ni mu ngi koy xaar ci Organisation mondiale de la santé di OMS. Moom nag ñi ràññeen ko bu baax a baax ci mbas mi, ndax gis nañ ko luy bëree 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 yi nga xamante ni su xëyee situation du jour bu ministère de la Santé bi moom moo koy waxal Sénégalais yi. Jërë ngeen jëf, di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi.